Ñi nga xamante ne presse bi boog mooy doon presse écrite wala mu doon presse bu audiovisuel bi, ñi amoon na contrat de partenariat ak waa Port autonome de Dakar, ba nga xamante ne sax bu ñu xaymaa lim bi wala boo xaalis bi bëri na lool.
Xam nga, keroog bi ñu waxee ne contrat de partenariat yu LONASE, ñu bëgg ko monter en épingle woon ni scandale la, Babacar Touré sax signé na, am na contrat, ma leen te ngeen def ndànk. Gis nga, boo amee la plus belle voiture, la plus belle voiture boo ko amee, nga garder ko sa biir garage, ngay ubbi buntu garage bi, dugg ci oto bi, génnaat toog, kenn du xam ne Babacar moo am na oto te oto moo gën rafet ci koñ bi. Dafa mel ni nga am la plus belle femme du monde, nga xam ne ci biir kër gi la nekk, muy muuru rek, kenn du xam ne am nga jabar bu rafet. C'est la même chose, il faut nga wone ko. Léegi wone boobu moom la maison de presse yi ak kii de communication yi, loolu la ñuy def pour nit ñi xam ne ministère diw mu ngi liggéey lii, mu ngi liggéey lii, mu ngi liggéey lii. Agence tel mu ngi liggéey lii, mu ngi liggéey lii, mu ngi direction tel lii ak lii lay def. Mooy fësal seen liggéey. Dans ce cadre la ñuy signer ay contrat de partenariat ak ay structures. Loolu c'est légal, tout le monde le fait, tout le monde le fera. Yaa ngi dégg? Tout le monde le fait, tout le monde le fera. Léegi nag tax na waxoon naa leen ne leen ni mu amee LONASE, noonu lay amee port, noonu lay amee toutes les directions dañuy am contrat de partenariat.
Moo xam bu ñu yëg ak bu ñu yëgagul.
Voilà. Voilà, mais dama ñaanoon gouvernement ne ko, dama doon ñaan mooy aide à la presse moom dañ ko war a képp kuy presse boo xam ne nit ñi reconnaître nañ ñu d'utilité publique, dañ la war a jox. Foofu nag la ñu amee problème parce que dañ ko jox ñu leen neex. Ñeneen ñi mësuñu leen ci jox, mooy Kéwoulo. Dégg naa temps yi benn média tamit boo xam ne na jox nañ ko 1 million 500, gars yi ne mësuñu jot chèque 1 million 500, alors que boole nañ leen ci liste bi. Donc ñoom dañuy porter plainte pour xam seen 1 million 500 kan la ko.
Fan la dugg.
Voilà.
Doy na waar.
Coow boo xam ne c'est important. Parce que c'est une question de clarté. C'est comme bi ñuy wax ni ñaata milliards def nañ ko ci ay exercices yoo xam ne ça n'a rien à voir ak liggéeyu taskatu xibaar yi. Or xaalis boobu dañu ne woon pour taskatu xibaar yi la. Donc baax na ñu wax ñu xaalis yooyu fu ñu dugg. Léegi nag.
Même port moom sax.
Loolu mooy li indi problème actuellement. Parce que comme ni ma la waxee, man 7 millions 500 la ma port la ma kii war a jox, comment il s'appelle, LONASE, soxla naa ko. Naka noonu la entreprise yu bare signé woon contrat, ñu jox leen avance. Ñu xalaat ni dañ leen koy jox, ñu def seen prévision ne mois de mai nañu jox lii, mois de tel nañu jox lii, far Ousmane Sonko ñëw ne bloqué leen lépp. Loolu nag neexul ta nangu. Man su ma ko nangoo di ci reetaan, am na si ñoo xam ne mënuñu ko nangu. Am na si ñoo xam ne seen projet yëpp day dem à l'eau. Parce que bu fekkee ne port war na leen jox tel montant.
Gis naa ay 30 de.
Ministère jox leen tel montant. Ministère diw jox leen, ay ministère jox leen, ay kii jox leen, dañu doon xalaat ni mois de mai wala mois de juin bi war nañu réclamer retrouver à 500 millions ou à 600 millions ou à 100 millions. Ñu xëy ñu ne leen dara amatul, ñooñu seen xol day bon. Léegi képp koo xam ne moo lay teree, ni ñu koy waxati, bëggee, dañuy xool nit kooku naka lañ koy vilipender, naka lañ koy ñaawal. Moo tax parmi les sources importantes ñiy joxe ay contrat de partenariat, LONASE bokk na ci, port bokk na ci,
AIBD.
AIBD bokk na ci, ainsi de suite, ainsi de suite, ak yu bari. Léegi nag bu port tamit, gis ngeen fan yi ñu génn, bés bu ne da nga doon wax léegi 700 personnes yi nga xam ne wax nañ leen ñu xaar, ñu suspendre seen activité. Leer na ma ni boo demee AIBD am na nit ñu bare ñoo xam ne arrêté nañ leen. Leer na ma ni
Am na ku ko fësal fi nga toog. Dañ ko invité woon ci loolu.
Voilà, leer na ma ni boo demee amul bànqaas booy dem boo xam ne amul ay nit yu ñu arrêté. LONASE it la même chose, ak feneen ak feneen ak feneen. Mais lu tax tey ñu fësal kaawu port surtout? Parce que port, comme ni ma la ko waxee, c'est l'une des sources les plus importantes yi doon jàppale maison de presse yi, maison de communication yi, di leen jox contrat. Ne serait-ce que pour cette année là, année bii ñu nekk, 2023 2024. Port li mu programmé mooy 543 millions 543 millions 938 mille 306 francs CFA. Muy demi milliard.
Demi milliard.
Yoo xam ne dañ ko war a jox ay journalistes pour ñu fësal liggéeyu port, pour ñu fësal li nga xam ne moom la ñuy def port. Léegi nag ñan ñoo signé contrat yi? Parce que la ma waxoon ci laa nekk ba léegi. Pour man dama gëm ni pour des questions de transparence, puisque xaalis bi xaalisu public la, xaalisu sénégalais la. Dañu war a wax kenn ku ne signé nañu contrat ak diw, lii moo tax ak lii lañ ci yaakaar. Naka noonu bi ma ko waxee, maa ngi sant Yàlla, gouvernement bi génne na La nga xam ne mooy liste aide à la presse. Wax ne diw ak diw ak diw ak diw lii lañ jot. Balaa booba am na ñu njëkkoon a génne liste port, génne waale si Kéwoulo pour la première fois. Te it Yàlla def Kéwoulo it sunu borom dimbali nañu ba nu jot ci ñi nga xam ne tamit ñoo signé woon fële ca port. Boo xoolee bu baax, di nga comprendre ni li gën a tax Waly Diouf Bodiang nekk dans leur ligne, sur le, comment on appelle, dans leur ligne de mire, c'est-à-dire ñu viser ko, tir yi groupé wu ci moom. Dafa arrêté contrat boo xam ne 500 millions, 500 millions, 543 millions.
Millions, waaw.
900 398 306. Ma baamuwaat ko, ma bamtuwaat ko: 543 millions 398 306 francs CFA.
francs
Ña nga xam ne nag ñoom ñoo bokkoon ca contrat bi, presse écrite daf ci am, rajo yi dañ ci am, télé yi am ci contrat yi.
Ak presse en ligne bi.
Mooy loolu moo tax pour presse écrite, ña nga xam ne ñoom la port signé loon, mooy le groupe 3M, mooy journal L'As et consort, jox leen 15 millions.
L'As,
Ña nga xam ne mooy GMC, Le Témoin, 12 millions. Ña nga xam ne mooy Le Quotidien bu Madiambal Diagne, mu ngi am 10 millions. Link Média bu Vox Populi mu ngi am 8 millions. La Gazette, GMC La Gazette, parce que La Gazette bi ma ko xamoon, je ne pense pas est-ce que La Gazette mu ngi nekk di exister ba léegi, parce que La Gazette bi ma xamoon, Abdou Latif Coulibaly moo ko moomoon. Depuis très longtemps gisuma journal boobu mu paraître. Man gisuma ko, waxuma rek amut, mais depuis très longtemps gisuma mu paraître. Et maa ngi gis ni 10 millions lañ leen jox. Boole ci Mouslam bu Libération, jox nañ ko 15 millions. Enquête Publication jox nañ ko 10 millions. Sud Communication 10 millions. Direct News 12 millions. PME Afrique, média la boo xam ne waxuma amul de, mais man xamuma ko. Bëri nag li ma xamul ci dëkk bi.
Moom 3
3 millions. Les Échos Média am na 15 millions. My Média, mooy Dakar Times, am na 15 millions. Dakar Times sama wëllëre la, sama xarit la, mooy Mout Ban. Moom am na 15 millions. Afrique Eco am na 6 millions. Arc Édition, mooy Source A, nee na ñu jox nañ ko 10 millions. Le journal Le Soleil am na 15 millions. Courrier du Consommateur am na 5 millions. Teral Communication, Teral laa wax de, waxuma leeral de, Teral Communication am na 6 millions. Les Échos du Fleuve am na 8 millions. L'Étoile am na 10 millions. En Vedette am 3 millions.
Boo calculer ñoom ñëpp ci presse
Mu nekk 198 millions pour presse écrite.
Presque 200 millions.
Voilà, ñu daal di dem ci li ñu wax.
Ah, Marie-Jeanne.
Waaw, si mu nekk.
Bëri na di xaalis bi.
Man tur yi bizarre yu ñu ma xaw ma ko nag.
Yoo xam ne xamoo leen.
Xaw ma leen.
Après nga def recherche de.
Buñ ci jógee, dañuy dem ci li ñuy wax la presse audiovisuelle.
Voilà.
Ci audiovisuel bi nag, ki nga xam ne moo jël, ñu jël raw gàddu bi mooy groupe Futurs Médias, 25 millions.
D'habitude, voilà.
Hein?
D'habitude, ah.
Waaw.
Voilà.
E-Media 25, E-Media 25 millions. Après groupe Futurs Médias, E-Media tamit moo ci am 25 millions. Keneen ki mooy 2STV, am na 25 millions. 3M Universel bu Waaw, 7TV tamit am na 25 millions.
Non, 7TV, 7TV moo am. Waaw.
La fondation Trade Point am na 10 millions. RTS 33 millions 898 mille 306 francs. Lamp Fall Communication am na 10 millions.
Kon moom
Walfadjri am na 10 millions. Groupe Sen TV 10 millions. G Team, G Team nag, wax dëgg Yàlla, xaw ma ban la.
Mais waaw kat, doguma la de, mais li nga wax ci RTS bi noonu, li ko toftal moom moo tax chiffre bi nekk 306. Seetlu nga lu ma wax?
Lu ma wax?
Xool ko bu baax.
Waaw, RTS loo ci wax?
Ma ne li mu toftal, waxal somme bi.
33 millions 898 mille 306.
306 yooyu noonu moo ñëw ci calcul bi soo defee total bi yëpp.
Waaw, d'accord. Léegi Léegi fi may jeexalee, Sen TV am na 10 millions.
Voilà.
G Team am na 10 millions. Total Média Sport Africa am na 10 millions. Donc total ñi nga xam ne mooy presse audiovisuelle bi, ñoom ñu ngi am 193 millions 898 mille 300.
Ñu ëppalee presse écrite bi 1 million.
Waaw.
D'accord.
Mooy télé yi. Léegi.
Presque.
Fi may jeexale mooy presse en ligne bi. Presse en ligne mooy site internet yi. Parce que ci presse en ligne yi ci la ñu dugalee ay chaîne YouTube yi ak site internet yi. Ñu jëlee ko ci Sénégal 7 bu Pam Ngagne.
Defe naa mooy Sénégal 7, 10 millions. Dakar Actu, 15 millions. Xalima, 8 millions. Référence Actu, Référence Actu nag, su ma ko waxee, nit ñi war nañu xalaat parfois mooy kan, mooy Mame Gor Diazaka.
Moo ko moom.
Moom Référence Actu. Référence Actu am na 8 millions. Leeral bu Dame Dieng mu ngi am fii 15 millions. Ouragan, bon, xaw ma ndax am na wala amul, mais man musuma gis site boobu, xaw ma fu mu jógee. Ouragan am na 3 millions. Espace Dev am na 3 millions. Yooyu it du ay sites yoo xam ne xam nañ mi Sénégalais min nañ ko en tout cas. Sen 221, 3 millions. La Vie Sénégalaise, 3 millions. People SN, People SN, 5 millions. People SN it, bon, du ma wax am xamuma ko en fait.
Ci TikTok bi de lañ koy gis.
Ok, Sans Limite am na 5 millions. Digital Eye 200, Digital Eye Actu 221 am na 3 millions. Booleel comme jottali xibaar Am na 15 millions.
Jottali xibaar.
Booleel comme jottali xibaar, 15 millions. Mbule 5 millions. Agence Presse Sénégalaise am na 20 millions, APS. Dakarois, le Dakarois mooy Soya Diagne.
Dakar 221.
Waaw, mooy Soya Diagne, 10 millions. ABC Multimédia, 7 millions 500. Cabinet Alpha Beta, xaw ma ko, 10 millions. Baobab 7 am na 3 millions. Donc am na ay quelques médias yoo xam ne peut-être ci ba ci journalistes yi nga xam ne chaque jour ñu ngi xëy, peut-être am na tur yoo xam ne masuñu ko dégg, mais dinañ ko dégg tey. Lu mel ni Booleel com, voilà.
Ak Espace Dev.
Digital ak kan ak ABC Multimédia, ainsi de suite. Donc voilà, yii la ñu xëy tey.
Boo leen totalee ñoom lu ñu am ñoom.
Ñoom seen total mu ngi def 151 500 000 francs. Léegi nag.
Mais yow kat, dogguma la, lii chaque weer lañ koy jot?
Non, annuel la.
D'accord.
Léegi nag, bu ñu ko jëlee annuel, dañ leen koy à la signature am na lu ñu leen di jox, après bu ngeen dawalee tuuti am na lu ñu leen jox, ay à la fin de l'année am na lu ñu leen jox. Loolu bokkul nag ak la nga xam ne Macky Sall moom ci boppam wala boog ay service am dañ doon am ay neexal ak i jàppale yoo xam ne jàppale woon nañ ko média yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom matin, midi, soir, di jël ay gor di leen transformer ay jaam, di leen transformer ay terroristes, di jël ay waxu dëgg di leen defloo ay fenkat, ay di leen tuddee ay fenkat, di soutenir bés bu ñu jàppee kenn ci journalistes yi, ñu tëj ko kaso, ñu cautionné ko, parce que dafa baax.
Bi tam dafa baax tam ñu xam ne ça n'a rien à voir avec aide à la
Aide à la presse, li bokkul ak aide à la presse. Li ma indi nii seen tur yi, contrat la ci benn bërëb mooy port. Nee naa la, imaginer ñaata agence ñoo nekk fi Sénégal, ñaata société nationale ñoo nekk Sénégal, ñaata ministère ñoo nekk ci Sénégal. Am nañ ci contrat ci benn bu ne. Mais imaginez kenn ku nekk ci ñi ma tudd, ñooñu ñoo ëppale contrat Kéwoulo, malgré tout le travail qu'on abat, malgré tous les risques bi ñuy jël pour askanu Sénégal. Benn la ñu am contrat mooy bi ma la tuddal léegi, non, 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 bi ma la tuddal léegi, pas AIBD, LONASE.
LONASE.
15 millions, nu jox ñu 7 millions 500, mu des beneen 7 millions 500. Ñu bëgg nag jaaree fa nag Babacar Touré dañ ko jënd.
Ndeke amagul.
Parce que jox nañ lii, ma expliquer contrat encore, lii contrat la. C'est tout à fait normal.
Mais
ma woon leen ni société, su ma jëlee le cas Leeral kase, ma jël Leeral, c'est-à-dire bu ñu génne woon tous les contrats yi Leeral am 2023, danañu comprendre la position bi Dame Dieng am ak gaayam yi bi ñu nekkoon di saaga nit ñi, di tudd nit ñi, di leen complot, di ànd ak Adji Sarr. Mu leer la ni minimum moo tax ma ni ñu ci bare média yi, boo leen xoolee ci année bi, lii contrat de partenariat rek, bu nu amulee 1 milliard, am nañu presque 500 millions.
Kon foofu su ma la déggee, li tax amul égalité ci prix yeeg ci somme yi, dafa am lu ko waral.
Mais Coro.
Voilà.
Bés bu ne yaa ngi xëy, xam nga Sans Limite, xam nga Seneweb, xam nga Senenews. Mais bu dee peut-être man li may lire barewul, mais booleel comme jotali xibaar xaw ma ko, peut-être yéen, peut-être xaw ma ndax yéen mës nañu ko lire. Booleel comme
Maa ngi koy soog
Personnel.
Mbul, mbul, qu'est-ce que ça veut dire? Mosuma xam lan mooy mbul. Voilà, bëri na site yoo xam ne espace dev, xaw ma lu mu doon, waxuma nag amul de, mais man xamuma lu mu doon. Donc pour man du visibilité, du renommée, du sérieux, du xamee bi ñu leen xam. Mais yan mooy critères yi nga xam ne nangu nañu signer contrat de partenariat ak ñi te ñu bañ koo def? Tout simplement la parce que nit ku nekk da ngay ànd ak koo xam ne moom nga ñeme, da ngay ànd ak koo xam ne moom nga xam, da ngay ànd ak koo xam ne da ngay xalaat ni mooy sa nit. On est que dans ça. Maintenant, comme ni ma ko waxee, Nañu génnee tous les contrats de partenariat, nañu génnee, ne serait-ce que sur le plan de ces contrats de partenariat, mën nañ xam entreprise bu ne ñaata nga war a fay état te fay la ko, parce que contrat de partenariat yi, bu fekkee ne bu baax la, da nga koy dem enregistrer ji impôt et domaine. Da ngay bàyyi copie, yow da ngay yóbbu benn copie, benn copie nag day permettre ñu mën a calculer, xam kenn ku ne. Parce que démb gis naa ñi nga xam ne ñooy yor patron de presse yi, ñu ngi def conférence wax ni ministre bi li mu wax du dëgg, ministre bi lii li chiffre bi génnee ak ñoom, ministre bi chiffre bi mu génne woon ak ñoom chiffre bu ñu génnee wuute wu na lool. Mais boole ci benn affaire moom mu choqué ci yëf yi coro, mooy dañu wone benn waa joo xam ne xam naa ko.
Muy kan?
Muy ab délinquant la, parce que kuy agressé nit délinquant nga tudd, agresseur, ab agresseur mooy Moussa Bocar Thiam, avocat bi, maître Moussa Bocar Thiam.
Mooy ki agressé woon sa caméraman bi.
Waaw, ki agressé sama caméraman, toj caméra yi, di mbugal waa Ourossogui, dem ba menacé waa Ourossogui ne su ngeen votelee coalition Diomaye ak Sonko présidentielle benn jour la suba, man ak yéen a fi nekk.
Maa ngi ubbi samay bët.
Tey maa ngi wuti seen bët, ma di leen xool, ngeen may xool. Waa jooju moom lañ ñu bëri ci presse bi tey jox tribune, muy bind naan arrêtez de tirer sur la presse, ne démocratie ak loolu.
Moo doon coupé internet bi, non?
Mais moo doon coupé, non, xoolal, c'est-à-dire ñoom ils sont, sama gars yi, journalistes yi, seen yoon nekku ci, ils s'en foutent, excusez-moi l'expression. Mais ñoom képp koo xam ne boo doon dëmm sax, boo mën a ñëw ànd tey ak ñoom pour xeex Diomaye ak Sonko, ubbil nañ la seen loxo ba mu ngande, ñu ne la ñëwal ñu ànd. Moussa Bocar Thiam, amul kenn ku toroxal journaliste ci Sénégal ba mu raw ko, amul kenn koo xam ne toroxal na doomi Sénégal ba mu raw Moussa Bocar Thiam. Mooy ki nga xam ne plongé nañu dans des nuits noires parce que nee na terrorisme. Bu ñu xalaatee ni situation sécuritaire pays bi en un moment moo laaj yenn yi. Mais Moussa Bocar Thiam mooy ki nga xam ne Fuutanke yi daf leen di yóbbu ay nervi.